Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amis et fidèles internautes Dakar Plus, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziaraat encore une fois, di kontaan également si jàkkaarloo bi comme ça su nekk rek di leen koy defale, di leen toppal tout ce qui est buzz, waaye tamit tout ce qui est actualité. Ku ne xam na ne nag tey jii moom actualité bi gën a nekk faar ci li nga xamante ni moom moo di toile bi mooy safar gi. Tey la premier safar, ñu nar a def nag màggali ki nga xamante ni moom moo di Seexul Xaddim, santale ko ki nga xamante ni moom moo di suñu boroom. Tax na tey nag ñu ñëwaat fii nga xamante ni moom moo di Cité Mixta, seet siwaat Modou délégué Amar, taalibe Serigne Saliou bi, waaye tamit taalibe Bamba bi. Macha Allah, bu safar teroo nag suñu xel day nekk ci moom. Chaque année dañuy jàkkaarloo ak moom, ñu waxtaane li nga xamante ni moom moo di safar gi, waaye tamit dinañu waxtaane lépp loo xamante ni si laal na actualité bi, moo xam politique la, moo xam li nga xamante ni moom moo di showbiz la, wala sax li nga xamante ni moom moo di social wala fait divers la. Délégué, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet Dakar Plus ci lay seetaan.
Maa ngi lay fay te di la siyaar yow tamit bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di jiital ci nuyoo beet siyaar bi, di sant Yàlla bu baax at yonenteem bu màgg ba, di sant Seexul Xaddim, di jiital ci nuyoo beet siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke fii xalifatal am, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko te mu wér, ba yéene ji nga xam ne am na ko jëmale ko ci yoonu maamam ju màgg ju sell jooju, di sunu wasila, di sunu yaakaar àdduna at àllaaxira, muy Seexul Xaddim. Yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyam boobu moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, at mboolem njabootu sëriñ bi, at mboolem taalibe yi ñi nga xam ne seen yéene lépp sëriñ bi la. Yéene ji nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa am na ko, muy yeesalaat bërëbu maamam bu màgg jooju, waaye di néegub Yàlla, waaye di fi nga xam ne fa la baayam bu màgg ba tëdd di Cheikh Modou Moustapha Mbacké, fa la baayam bu màgg ba tëdd Cheikh Mouhamadul Fadal, fa la baayam bu màgg ba tëdd Serigne Abdoulaye Lahat, fa la maamam ju màgg, fa la baayam ju baax ja tëdd Serigne Abdul Xaadir, fa la baayam ju baax ja tëdd Cheikh Salihu Mbacké, fa la baayam ju baax ja tëdd Cheikh Mouhamadul Muntada Mbacké. Kon Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu amee yéene ne day yeesalaat bërëb boobu, kon képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu Muhammad Rasulullah, wala képp koo xam ne mbiri Yàlla neex na la rek, war nga caa war a mën a def sa ñaq. Waaye bu kenn xeeb dërëm ba naw milliard, ndax néegub Yàlla la. Kon ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ba fekkee mbébét yi nga xam ne am na ko, mu fekkee ko inauguration yu bëree bëree bëri ci barkeb sëriñ bi.
Alors
kër tariixa diine yëpp, muy kilifa diine yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, bu nu limee jum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal sunu borom ñoom it yéene jin am ci seen yoonu maam yi, ñu ànd ko taalibe yi matale ko ci barkeb sëriñ bi. Ñoo ngi sant bu baax tey nuyu, di la nuyu jëwriñ mi nga àndal, Ibrahima Xalilu, xaritu Yàlla. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, muy ko baax, di nuyu seen kilifa tamit Kalidou, muy ko ñaanal sunu borom tut tànkam bi mu doon am bu yàggul, sunu borom def ko mu nekk ci magi lislaam yi, bokk ci yoonu murit bi, ci barkeb sëriñ bi. Jërëjëf.
Am na solo. Alors délégué, xam naa ni tey moom murite na moom, tey moom macha Allah moom murite nga, wala da ngay màggal safar gi?
Ah déet, man nii laa mos a mel, ab murit laa di. Waaye nag bis bi, bisub tey bi moom day bisu mbégte, ndax weer wi nu nekk nii tey di première safar, day bisu mbégte ci bépp jullit. Waxuma la jullit sax, waaye képp koo xam ne gëm nga Yàlla rek, muy jenn Yàlla ji, muy ki nga xam ne mooy Yàlla sunu boroom te boroom bis bi nga xam ne bu weer wi teroo xel yépp ci moom lay dem, muy Seexul Xaddim. Ndax weer wi ren màggal gi dafa tombeet bis bi nga xam ne le 12 août 1895 la Sëñ Tuubaa départ Mbàkke Baari, waaw, jëm ci nattu bi. Waaw, le 13 août su ma jumul ci la màggal gi. Kon guddig le 12 août googu dina fekk nit ñëpp nekk Tuubaa di sant le sëriñ bi sunu borom. Kon màggal gi ren daa tombeet weer wi ci weerum tubaab, waaye daa tombeet ci weerum olof, ndax le 18 mooy weeru olof ci safar gi, waaye le 12 août boobee ci la le 12 août 1895 la Sëñ Tuubaa jàppaare Mbàkke Baari jëm ca nattu ba.
Bis booba la wax ne nañ ko sant la Yàlla. Kon ren le 13 août mooy màggal gi. Ah, le 13 août daanaka guddig le 12 août ci la ñeen ñëpp di nekk Touba, nekk ci kii bi. Kon ren màggal gi sëñ suñu borom def na ci tawféex ak sëriñ bi. Waaye nag borom bis bi dafa ni nanu ko sant la Yàlla ak am ngor, ak ragal Yàlla, ak a maanu, ak a baax.
Reconnaissant.
Yow sunu borom boole laat ay nasaraan yi, ay nit yu xonq, ñu war laa faagaagal, muy bisu naqar ci li ñu jàpp ak nit ñi. Yow nga ni danga ciy sant Yàlla, mbégte la ci yow. Bu doon ñeneen la, bu doon wala bu doon ñun la de, ñun naqar lañ koy jàppee, ndax ñun kuñ fi jàpp tëj ca kaso ba mu nekk naqar ci yow.
Ñu yërëm la.
Nga war a sant Yàlla. Kon bis bii murit yi moomu nu ko, tijaan moomu ko, xaadir moomu ko, laayeen moomu ko, ñeseen moomu ko, kunta kunta lu moomu ko, bu ma limee jum. Chrétiens yi kenn ëpp leen ci cër.
Ak ñu cee am cër sax.
Cër gën ci am mooy nangu nañ ne Yàlla ji kenn la, muy borom xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, borom wal xarsi indal insaani la fi xursi indal lazina amanu wa amilu saalihaati. Kon ñoom nangu nañ ne kooku kenn ki la, waaye sunu borom moo leen mooñaalee ñu am seen yonent bopp, mu yonent Yàlla Iisaa. Kon bis bii Seexul Xadim dañ nañ ci sant Yàlla. Kon Yàlla képp ku nangu ne kenn la, war ngaa mën a bokk ca bis booba, taq ci rëpp te kenn bu mu ci ëppale. Kon chrétiens yi am ngeen fa cër bu fa ëpp, kenn ëppalewu leen fa daal ci gàttal. Beneen bi ma ci dolli mooy ki nga xam ne moo fa amul cër, mooy ki nga xam ne daa defar ab estateem di ko jaam ne kii mooy yàllaam, kooku moo amul cër ca bis ba.
Lu jaamu xërëm daal.
Waaw, ñooñu ñoo amul, mooy li ñuy wax yéeféer.
Yéefar yi ñu
Waaw, ñooñu ñoo amul cër ci bis ba waaj, waaye ñëpp am nañ ca cër. Kon daal ñu ngi koy waajal, ndax moom bu ñëwee mbégte mi day yokk ba nga xam ne koo gis day ree, murid yi dañuy ree, même bu nu amul xéwal sax koo ci wax ne ko yaa ngi waajal mun la jekk naa fekk jekkut.
Jekk naa, pare na.
Waaw, bis bee mel noonu. Donc ñoo ngi santaat bu baax waajur yi nga xam ne nampatal nañ ñu ci yoonu Seexul Xaddim ba nu mën a toog tey di sant sëriñ bi, di ko jàppale ci sant gi muy sant Yàlla. Waaw, ñoo ngi ciy sant waajur yi bu baax a baax a baax a baax, di santaat tamit sëriñ bi boole gi mu boole ci boppam ci sant gi ñuy sant Yàlla ba ñu bokkee moom ci moom, di ko jàppale ci sant gi ñuy sant Yàlla. Kon ñun daal li ñu war a def mooy sant te rafet njort bu baax a baax. Ñi nga xam ne way dawlu yi tamit nga xam ne daaw fekkee nañ ko, ren fekkee wuñ ko, ak ñi ko wërta fekkeet, ñu ngi ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom cant gi nga xam ne sëriñ bi moo ngi koy sant sunu borom, ñoom it bu leen ci kenn ëppale ci barkeb yonent bi. Yàlla nekk ay yiw ak i tawféex ci bi safar gi tàmbalee ba ni muy jeexee, Yàlla ne Yàlla defal ay tawféex ci seeni biir bàmmeel ci barkeb sëriñ bi. Jërëjëf.
D'accord. Alors sëriñ bi dafay wax souvent délégué li nga xamante ni moom mooy sama tey ju ne gàcceel na sama démb. Ban perception nga am ci li nga xamante ni moom moo di wax jooju par rapport ak màggal yi fi jàll ak yi nga xamante ni jëm nañ ci incha allah?
Waaw, sëriñ bi amul tànki gannaaw, sëriñ bi bërigo ci mbartal la, moom boo ci tegee loxo day wàcc, boo ci tegul loxo day wàcc. Waaw, amul tànki gannaaw, tey tànk kanam rek la am. Sëriñ bi da su daan ndox du gestu, kon kooku amul tànki gannaaw. Bi ngeen ma fekkee di jëwriñ doog a ñëw ba mu fekk may jàng Wakkaana Haqqan ci néeg bee mu tuddee Wakkaana Haqqan. Xasida googu bi ko sëriñ bi di taalif gànnaar la ko defee. Fekk daa am ay naar yoo xam ne danoo amoon jafe-jafe bekkoor, ñu yëg ne sëriñ bi mu ngi gànnaar te day faj aajo. Ñu ñëw ci sëriñ bi di ko dagaan, maanaam bekkoor yi nga xam ne am na ci seen dëkk, mu defal leen ci tawfeex, ñaan sunu borom mu dindil leen ko daal. Dama fàtte mag mi nga xam ne sëriñ bi moom la seedeloo woon xasida googu bi mu koy taalif, ne ko yow laa def seede. Bi ñëw ñu ñëwee benn naar ne ko man de Mbàkke damaa gént ci bi ñuy ñëw, damaa gént ci yoon wi benn xasida goo xam ne Wakkaana Haqqan la tudd. Waaye ci Alxuraan, xam nga Alxuraan am na Wakkaana Haqqan, foofu ci Alxuraan la sëriñ bi jëlee Wakkaana Haqqan. Expliqué wax ko ko daal ne ko xasida googu daal gént naa ci kii bi nga jox nu ko yooyu. Fekk sëriñ bi waajaloon na ko ba noppi, fekk na bind na Wakkaana Haqqan gi di xaar ñoom ñu ñëw mu jox leen ko. Xoolal loolu rek. Kon Wakkaana Haqqan boobu ngeen fekk ma doon jàng muy faj muy ca la ñëw ñu jëlee xasida googu dem ci seen dëkk, lépp taw fexe. Avant ñuy yegg sax ñoom bi nu tàqali ko sëriñ bi dafa commencé di taw te xiinut. Waaw, ñoom mujj gi danoo mujj sax defaat délégation ñëwaat ci sëriñ bi pour ñaan ko sunu borom, waaw, ma dee mu wàññi wàññi wàññi, waaw. Kon kooku mooy sëriñ bi. Sëriñ bi Li nu war a def mooy ñun amuñu fayam te duñ ko am ba faaw. Kenn mënu cee defal sëriñ bi dara ba dab ko. Sëriñ bi ci ñun amul kenn ku ci mën a def dara dara ba dab lim ñu defal. Mënuñu koo dab. Ndax waaye nag ku la amel àdduna alaaxira ci kaw nga nekk ci lim nekk. Sëriñ bi waxul la danga koy gëm rek bañ a jaamu Yàlla, bañ a def nangam te naan sëriñ bi laa gëm. Sëriñ bi nekkul foofu. Sëriñ bi wax na ko sax moom, nee na jaamul kenn Yàlla, boppam lay jaamul Yàlla. Kon boo gëmee sëriñ bi danga ciy boole jaamu Yàlla, boo gëmee sëriñ bi danga ciy boole ragal Yàlla, boo gëmee sëriñ bi danga ciy boole maandu, boo gëmee sëriñ bi danga ciy boole lu bari. Kon sëriñ bi foofu la nekk at ku bëgg a nekk ci yoonam. Ndax yoonam wi bi mu ko tracé waxut ne ñëw leen ñu dem ci ay nangam, dañu yoon wi jëm ci Yàlla, naa muridullaahi, ñi bëgg a dem ci Yàlla. Yow mi bëgg ngaa dem ci Yàlla, tijaan bi bëgg naa dem ci Yàlla, ah kon jullit yëpp ay murit lañu.
Bu baax. Tout un chacun nag. Waaw.
Firnde gi mooy Tuubaa mooy garab ga nekk ci àjjana. Foo bëgg a dem yow?
Aljana firdaws.
Sëñ bi daal logique.
Ndeysaan.
Xam nga sëñ Tuubaa dafa logique.
Lépp moo cohérent.
Waaw, boo jëlee ab dëkkam tuddee ko Tuubaa ba pare woote ne ana ñi bëgg a dem ci Yàlla. Boo demee ci Yàlla foo bëgg a dem?
Aljana rek, ah, bokk ak moom aljana.
Waaw, ah waaw, ah kon sëriñ bi logique na.
Ma ne bokk ak yonent bi aljana ak Sëriñ Bamba. Ah.
Ñun ñoo war a góorgóorlu ba donte mënuñu koo teg gàcce, ñu liggéey loo xam ne tey sunu biir bàmmeel buñ fa demee dina xam ne kat moom fi dina yokk lu bari ci moom, donte mënuñu ko teg benn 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 gàkk-gàkk, waaye loolu yokkute la ci ñun. Kon ñun war nañoo liggéeyal sunu sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal loo xam ne tey bu nu àggee ci biir bàmmeel malaaka yi dinañ am kersa sax laaj ñu ndax li nga liggéeyal sëriñ Tuubaa. Xam nga ndax fi may waxee?
Bu baax.
Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax sëriñ bi, di ko delloo di santaat bu baax a baax a baax a baax, ndax moom wax dëgg Yàlla bu may wax ci moom daanaka xol yi day gën a kii, day kéemtaane. Waaw, nanu sant rek te waaj bés bi, te waaj bés bi lu ci waaye mën a jàng ci kaamil at ay xasida at ay wérd, loolu waaye mën a def na nga ko def, def ko àddiyee sunu borom, ndax moom loolu la wax.
D'accord. D'accord.
Dañuy ñëw leen sant le ma Yàlla ci kaw ngeen jàng Alxuraan, xasida, wérd, naafila at joxe ay berne. Sëriñ bi moo njëkk reyal boppam gàtt ca njaareem al boqatal mubaarak, joxe ko ñu koy séddale pour ñu xam ne moom bisam bi mu war a sant Yàlla ñëw na. Kon berne yi nit ñi def ci sëriñ bi la jiitu. Ah, ginnaaw sëriñ bi moom moo jiital bernde, jiital ak cant. Kon nu ko nit mën a defee ñi muy bernde ak cant, lépp lépp ci sant gi la rek. Nit ki ni nga mën a sant Yàlla rek noonu nga mën a sant Yàlla. Waaye ñu ngi ñaan daal képp ku ko mën a def na nga ko def, képp ku mën a wàcce kaamil sa kër tamit ci weeru safar gii, wala képp ku mën a jàng Alxuraan ci weeru safar bi na nga ko def, def ko àddee sunu borom. Waaw.
Alors am na solo délégué, kon nag safar ga jib na.
Waaw,
Voilà, murid yeeg xaadir yeeg laayeen yi ñëpp nañu jóg, nañu takku bis bu.
ñëpp ñëpp wallaay wallaay ndeysaan. Damaa gént fan yii sax. Damaa gént fan yii Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum mu dem di siyaare ji sëñ Muntaxa, ngan lu rëy sax, wallaahi du mooy mustaadi diini ah.
Waaw. Waaw.
Waaw, wallaahi duy caaxaan. Ma gént ko mu dem siyaare ji sëñ Muntaxa, ngan lu rëy, ñu defal ko foofu ngan lu rëy. Xaw ma nag daa nekk ci wàccaay waam déet.
Mën naa nekk de.
Waaw.
Waa kër Bob Marley tamit gisoo leen démb ñëw nañu de.
Waaw, ndeysaan seetaan naa ko ci TikTok bi. Ginnaaw dañoo am fii ay nit yoo xam ne dañuy yëngu ci lu kooku doon yëngu.
Bob Marley.
Waaw,
Ay reggae yooyu noonu.
maanaam musique,
Musique waaw, d'une manière générale.
cër gi nu am ñoom bokkat sëñ Tuubaa dëkk dañ koo desee xam, moo tax ñee xam ñun li nu am, moo tax ñu koy taataan si.
Ñuy ñëw.
Ndax xam nga fi may waxee, ndax boo demee ba Bob Marley wax ne man xeex booy xeex der bu ñuul wala booy xeex sa xeet da ngay mel ni sëñ Tuubaa, ndax xeex na ba noppi te yëkkatiwul jaas yi, yëkkatiwul armo. Daa mel ne loolu la waa ji wax ne Bob Marley moo daan wax loolu te amoon na yéene ñëw Tuubaa. Dama leen limal ñett ñoo xam ne ay tànnif lañ ci sunu borom pour ñu defar xeetu der bu ñuul. Bob Marley ci la bokk, missionnaire la, wàlliwu seytaane la.
Missionnaire la, révolutionnaire.
Papa Thione ci la bokk, missionnaire la, wàlliwu seytaane la.
Ndeysaan.
Ndax xam nga fi may waxee, soo waxee nag gars yi dañuy defe ne mais loolu xóot xóot la, mbóot mu xóot la. Ñooñu ba àdduna di tukki dootul ñu amaat,
Dëgg la.
ba àdduna di tukki dootul ñu amaat.
D'accord.
Ndax Bob Marley lim daan xeex mooy lan? Der bu ñuul. Mag ñu baax ñi fi nekkoon lu doon xeex der bu ñuul.
Loolu lañ doon xeex ak suñu jàmm.
Moom li mu gëmoon mooy der bu ñuul bi nekk ci tawféex, nekk ci liberté, comme ni nga xam ne noonu la ñu tubaab yi doon nootee mu dakk.
Suñu amee jàmm tey loolu
Moom mu gis ne kenn rek moo def loolee, xeex der bu ñuul ba der bu ñuul nekk ci liberté, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Mu gis ne Serigne Touba xeex na ba noppi te musul yëkkati arme, musul jàmmaarloot ay noonam di xeexat ñoom.
yëkkati
Waa sagam ki nga xam ne moo nekk ba réew moomu di fu mu tudd, nu mu tuddati sax, fu mu dëkk Éthiopie, Bob Marley fu mu dëkk Jamaïque, nekk ba Jamaïque xam histoire Cheikhul Khadim di dund Sëñ Touba.
Jamaïque.
Kon ñun ñi dëkkat Sëñ Touba, sagam ñooñu nga xam ne dëkkuñu Sëñ Touba ñooy am tawfeexu ñoom di bu nu ñëwee Touba di am tawfeexu sax bi bañ a ñibbi. Ndax boo seetoo vidéo bi, ngóor si ma ngi naan doom ji, doomi Bob Marley ji ma ngi naan bi mu dafa amoon benn feebar, dafa amoon allergie la wax, waaye bi mu gisee sëriñ bi lépp daa denc moom.
Allergie, waaw ndeysaan, waaw.
Du loolu la wax ci da ko làkk ci Amérique waa kii waa mu ni moom dafa amee woon feebar boo xam dafa allergie, waaye bi mu ñëwee ba jàkkaaru sëriñ Muntaxa lépp dafa denc moom.
Loolu anglais la ko wax, après ñu kii ñu traduire ko.
Kon ñun dese noonoo xam suñu bopp de.
Waay dëgg la de, sëñ bi
Ah mu ni boo gisee sëñ Muntaxa maanaam day mel ne dañ laa summi solal la leneen. Moom moo ko wax de waa ji. Kon moom am na lu mu yëg lu bokkut ak lu mu daan yëg. Sagam ñooñu gëmuñu xamuñu histoire nangam ak nangam. Ñun ñi dëkk sëñ Tuubaa nag dese noonoo xam sax sëñ Tuubaa. Ñi jéggaani ñoo xam sëñ Tuubaa comme ñoom ni ñu def, bàyyi seen yitte yëpp ñëw fi ci tombeet sax ci wàccaayu safar gi, ñu dem seeti sëñ Muntaxa, moom mu yëg li muy yëg. Kon waaw, sëriñ bi moo mel noonu.
sëñ bi day
Sëriñ bi boo bokkee ci moom ak xeer woo mën a doon da lay jëli.
da lay jëli
Sëriñ bi ay tànneefam la yor, moom mooy tànn. Doo bëgg a bokk ci moom rek bokk ci moom. Sëñ bi bu la soxlawul soxlawu la, te ruu mbindéef yëpp suñu borom jox na ko.
tànnal boppam. Dëgg la,
Nee na xuloo bu jumlati la si la aflaxo li yettawal jaxal wa rabbi muslihu. Fële mu ni xol yi nar a texe at yi nar a texe di yëpp suñu borom teg na ko ci loxoom.
sama loxo
Kon kooku dara jaaxulu ko. Ginnaaw bu mu liggéeyee lay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jël léppam nag jox ko yonent bi, jël léppam jox ko yonent bi, jeex tàkk ci yonent bi. Kon kooku wax dëgg Yàlla ñun daal liñ ko ni ñu ko war a def daal des na. Ñun ni ñu war a def sëriñ bi daal des na. Waaw, li ma jàpp man bokk, ñun ni ñu war a def sëriñ bi des na. Waaw, ñun symbole bi ñu war a def sëriñ bi daa des lu bari. Maa ngi gis keroog ñu ni Mouhamadul Bachir mii nga xam ne moo toog ci réew mi, dama fàtte xasida gi nga xam ne jël na ko ne nañ koy jàngale ci école yi. Ñun maanaam jëruloon ñuy jéggaani di jàngi ay histoire De Gaulle, ay histoire De Gaulle, ay histoire Merlin, ay histoire tubaab yi nu mu tudd, tubaab yi fi nekkoon rek, ñi nga xam ne seen histoire yéen a ngi koy jàng ci école yi.
wala feneen wala waaw histoire dara dara am jàng maam yi jàmbur te alors que am nga maam yow war a maîtriser.
Ban njëriñ la ñu amal? Am nga maam ju def histoire bu toog boo xam ne yow ñi ngay jàng seen maam, yow sa maam moom moo jaaxal ñooñu. Ah waaw, ba ñu daw ji ñëwaat ci moom, ndax sëriñ bi daa dem ba jaaxal tubaab yi, tubaab yi amuñ ci benn moom pexe, ñu indiwaat ko mu ñibbisi.
Ba ñuy daw di ñëwaat
Ginnaaw bu maam Cheikh Ibrahima Fall nekkee Ndar di jaabante rek, di dugal ay dossier, di dem ba xaritoot tubaab yi. Xam nga moom philosophie la woon moom it, dem ba xaritoot tubaab yi di def ay kii ba tubaab yi jël sëriñ bi indi ko. Kon sëriñ bi moom moo jaaxal ñi nga xam ne yéen moo yéenay dem di jàng seen histoire te amul benn njëriñ. Fii da ngay gis ñu naan ay anglu De Gaulle, ay anglu kii
rue Jarret Ponté
Rue Kiet Pontet, ay école Amérique franc américain boobu faatu woon, école bi nekk Kennedy, ay Kennedy, ay école Kennedy, yooyu ban njëriñ la ñu amal?
kan la sax kenn dara comme Cheikh Ahmadou Bamba de ak ay El Hadj Malick wala keneen dara zéro
Ah, Kennedy lu mu ñu liggéeyal? Waaw, am ala waaw, Kennedy lu mu ñu liggéeyal? Lan la ñu Kennedy liggéeyal? Daa mos a yëkkati ay kopparam indi ko suñu réew mi?
xanaa noot ñu
Dafay mos a ñëw sax moom Kennedy moomu, ba Yàlla dogal ñu ray ko, ñu tuddee ko ab école naan école Kennedy, John Kennedy.
suñu ko.
Yooyu yoo xoola yu doyee yooyu. Ñun ñoo ñàkk xam suñu bopp, moo tax suñu borom teg ñu gàcce gi mu ñu teg. Gàcce mënul weesu lii ñuy dund nii.
Mais foog naa changement dina am avec ñi nga xamante ni ñoom ñooy nguur gu bees gi, parce que ñi ngi commencé di ko changer.
Xam nga réew mi kañ la mën a changé? Ci kaw ñu yëkkati kenn lal Seexul Xaddim, wane li Seexul Xaddim liggéey ba ñu am jàmm tey. Mooy tax réew mi nekk ci jàmm, mooy tax bekkoor bi ñuy dund, bekkoor la ñuy dund, Ndax réew mi ni mu mel kéemtaan la.
Metti na.
Dañuy waxtaan dëgg rek te Yàlla tax. Lii yëpp li ko waral mooy lan? Maanaam ñàkk jox cër gi nu ñàkk jox cër sunu mag ñu baax ñi fi nekkoon.
Ñu fi nekkoon wallaay.
Maam El Hadj Malick, maam Baye, maam Serigne Touba, maam Baye Niass, ñeneen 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 ñeneen.
Dëgg la.
Boo demee ci yeneen réew yi, seen mag ñu baax ñi de ñoom ay symbole lañ ko def.
Duñ leen fawe, duñ leen kafe, duñ leen wax lu ñaaw.
Cheikh Ahmed Tidiane Serif, boo demee fële gis nga nañ ko def, nga dem feneen ak feneen ak feneen ak feneen.
Maroc.
Ah, ma ngi noonu.
Bu baax. D'accord, am na solo. Xam naa ne sëñ bi moom buñ ko toppee xam naa ne moom duñ fi jóg.
Ñu toppee sëriñ bi daal, déedéet.
Ma ne ko duñ fi jóg. Gis nañu ni ko daaw màggal gi na mu demoon, macha allah, neexoon na, mais tamit attaqué woon nga fi Wally Seck ca màggalu daaw ga, ni ko na ñëw Touba, forcé ko à ce que mu ñëw ba mu ñëw. Cette fois ci nag naka ngay def ak moom?
Déedéet, déet, forcé bu ko de.
Ah, danga ko forcé kay def fii nii nga ko waxee woon, lu nekk nga wax ko ko, yàq ko ko.
Déedéet, waale ab murit la. Déedéet, déedéet, yow ko doy waar nga.
Ah, baax na.
Waale ab murit la. Day daa fekk ne ay nit ñu bokk sëriñ bi dañuy soññante rek.
Dëgg la.
Soññante la woon rek, lu jàll ñu doon soññante rek. Waaye du lenn lu dul ab koo xam ne gis na jëwrinam, soññu jëwrinam rek, loolu képp la woon, du dara, waaw.
Alors maa ngi dégg sax ñu naan ko yow Wally Seck da ngeen am ay problème yu demee noonu. Délégué, bëgg naa nag loolu nga leeral ko, parce que tamit day xaw a nuru dëgg, parce que ba ma la gëjee gis nga génn wax ci Wally ak yu demee noonu. Màggal gi jub si na daaw, waxoon nga ko ay wax. Est-ce que loolu noonu da nga koy réitérer wala lan, wala sa digganteeg Wally lan moo ci nekk réellement, nga leeral ko mbokk internet yi.
Ndeysaan, fa auzu billah, sama diggante Wally day buy am problème xanaa day soob sëriñ bi, waaw.
Ah bon?
Te it jàpp naa ne sëriñ bi du soob ay diggante di am problème. Ah, ndax xam nga fi ma waxee?
Xam naa fi nga waxee kay, waaye na gën a leer rek ci mbokk internet yi, parce que mën na leer ci man te du leer ci ñoom.
Waaw, dama ne sama diggante Wally day soob sëriñ bi, soob yonent bi, soob Yàlla sunu borom, mooy problème.
D'accord.
Te ñoom duñ seetaan diggante buy am problème.
Kon lan moo xew exactement?
Rawatina waa déglu rek, rawatina ñoom diggante bu nu defar. Dama leen wax benn mbir: diggante bu naturel bu amul mystique, kooku doomu aadama mënu ko yàq.
Amul mystique, lan nga bëgg wax par mystique?
Waa xaaral rek ma ñëw. Maanaam da ngay gis nit tey nga dem tey par exemple dem liggéey Kalidou pour mu gën la dën ma.
Pour mu gën ma jox bopp, waaw.
Wallaahi at weeru safar gii bu la neexee sëriñ bu wër sëriñ Sénégal yëpp, mosuma dem cib sëriñ naan ko liggéeyal ma diw ndax mu bëgg ma. Wallaahi wa Rabbul kaxaabatu, mosuma ko def sama àdduna.
D'accord.
Xalaa xaw ma sax yooyu, nekkuma sax dimension boobu. Naturel googu mu naturel, sëriñ bi defar ko, moo tax tey ñu nekk ci jàmm ba jonn Yàlla tey. Baa xam nga ni kol gii ma koloo tey ci premier safar gi armalu Waly la.
D'accord, mooy googu noonu mu sol ci sa photo bi ne ci ginnaaw.
Photo bale armalam boobu moo nekk nii.
D'accord.
Armalam laa def kol tey ci weeru safar gi, premier safar. Ndax boo déggee ma ne la diggante boo xam ne du lu ay njabarkat defar, kooku du mën a yàqu.
D'accord.
Njabar lu mu defar bu matee 3 at yàqu.
Moo tax 3 at yàq.
Waaw.
D'accord, mais délégué, xam naa foofu dama fiy pause tuuti.
Xaaral, waaw.
Est-ce que du dafa am ñoo xamante ni non, bàyyil noonu rek, bàyyil noonu, bàyyil noonu mu gën a murite.
Tama takkaat sama verre, da nga tudd ay kii rek ma aaru.
Est-ce que tamit jàppoon ni que dafa am ñoo xamante ni dañuy njibar Wally pour mu topp leen? Parce que su ma déggee sax day mel ni que loolu noonu dafa am.
Bëri na, bëri na, du jeex.
Comme kan?
Non, man moom wax dëgg Yàlla du ma fi nekk naan kii wala nangam, waaye bis dina ñëw ma toog ab jotaay di tuddi tur naan leen diw at diw at diw.
Ah bon?
Wallaahi bëri na. Soo gisee Wally, sama diggan moom du digg, du yëfi àdduna. Man jàpp ma ko ngir àdduna, man dama ko jàpp ngir sëriñ bi.
Lu am solo ndeysaan.
Ba ma ko jàppoon ngir àdduna, bi ma bàyyee àdduna ci mbirum wayat, mbirum nangam, dootuma ko dugal estati ba sama kër gi dootu fi nekk.
Kon da ngaa bàyyi àddina ci mbirum way?
Man dematuma ay boîte, dematuma ci yooyu, bàyyi naa ay vocal yooyu yàgg na.
Ah, d'accord.
Fa yow soxna faam yi fu mu nekk,
Ah, man moom dama laa gëj, xam nga ñun dañoo gëj a gisante.
waaw, gisante yooyu bàyyi naa ko. Bu fekkoon dama ko jàpp ngir àdduna, kon bi ma bàyyee yooyu man moom foofu laa yemat moom. Man jàpp ma ko ngir àdduna, dama ko jàpp ngir li ñu sëriñ bi boole, dama ko jàpp ngir yonent bi, dama ko jàpp ngir suñu borom, waaye dama ko jàpp ngir waajuram mu jigéen, dama ko jàpp ngir soxnaam, waaye dama ko jàpp ngir jikkoom.
Kon moom jàpp maanaam du xuloo bu ay xuloot ay ñàkk fay doy du am sama diggat moom. Waaw, déedéet.
Mais amul ñu nekk seen diggante di leen jaxase à ce que ngeen am problème.
Am na, loolu mënul ñàkk. Am na ñoo xam ne tey ni ma melat Wally da leen a neexut. Ni ma melat Wally neexu leen. Wally ci fullaat ci fayda laa àndeen moom ak ci ngor. Mu won ma ko, ma won ko ko. Keroog dama bëgg moom Wally ci boppam. Sama diggan moom mu xam ne na ko xool ci ba may joxe misaal rek bu gaa yi naan nangam ci yonent Yàlla Iisaa ak xaritam ba. Iisaa bi ko sunu borom di waaj a jël noonu di ko wër yéeféeri pour rey ko. Fekk Iisaa mi ngi ci benn néeg at ay xaritam di waxtaan. Gaa yi yegsi ba ci bunt bi pour rey Iisaa. Ndax yaa ngi dégg? Sunu borom yebal ay malaaka ne dem leen ngeen wax Iisaa xew-xew wi ndax yëgu ko. Fekk ma ngi toogat ay xaritam yépp daal comme ni Wally def rek toog ci saal bi gaayam yi di waxtaan.
Gaayam di waxtaan.
Iisaa sunu malaaka yi ñëw wax ko ko mu ni Iisaa ci ni ne xaritam yi na kenn jug jaayante ma jël sama jëmm solal ko mu génn ndar gaa yi rey ko. Waaw, noonu la histoire bi demee. Benn xaritam jóg, ma ngi mel ne comme Wally wax ko délégué jóg ne man la. Iisaa bamtuwaat ko ma jógaat ba muy ñetti yoon. Sunu boroom jël jëmmi Iisaa ji solal ko kooku.
Mu dem.
Waaw, jël jëmmi Iisaa ji solal ko kooku, malaaka yi jël Iisaa deman moom. Kooku génn ñu rey ko. Wally na xool sama digganteen moom foofu.
Loolu kawe na de.
Waaw, sama digganteen moom man foofu laa ko wékk.
D'accord.
Tey bu dee taxawoon gaa yëpp toog, wallaahi kenn amul fitu ne ma bëggal ba Wally dundal ma dee.
Loolu danga koy def.
Déggoo li ma la wax, tey bu dee taxawoon ñu ni Wally day faatu, waaye buñ amee remplaçant du faatu. Man ñeme naa taxaw rek gaa yëpp kenn ñi mu cee taxaw.
Ah mais délégué, loolu tamit rëy na de. Ba sax nga àttana jël place Wally pour nga dee.
Man foofu laa toll ci moom laa la wax, dama ni par exemple.
Waaw, lim la defal war naa rëy de.
Waaw, dama ne man foofu laa toll ci moom te gaa yëpp kenn amu ci fit wi. Waaw, ndax man bëgguma ko bëggu ngistal, bëgguma ko bëggu àdduna. Ndax xam nga fi may waxee bu baax.
Bu baax bu baax bu baax.
Waaw, moom nag xam na, man xam naa. Waaw.
Kon problème yi ñuy wax seen diggante lan moo ko waral?
Ah, man de gisuma problème ndax man soo dee xool sama statut sax da ngay gis waaye lu ma koy dugal. Ah, te it heure bu
Ah, mën nga ko dugal te du tey ngeen am problème, mën nga ko dugal di camoufler wala dara.
ma duggee sama wakkaana xan bee dama koy ñaanal.
Ah.
Ginnaaw ba ma ñaanalee ay waajuram ba noppi, ndax man sax àjjuma maa ngi ci armée ci ay waajuram. Waaw, sama diggante moom kon ay problème yi gars yi ñoo baax rek, yàqkat yee ci nekk rek di yàq, waaye problème gisuma ko ci. Te du ma man de fas yéene maa man ma problème. Ay nit nag bu ñu ànd mën naa am jafe-jafe am ci ay réeroo, waaye nit sa xarit man ngaa aman moom jafe-jafe wala ngeen am benn cirque loo xam ne déggoo wala ci wala ñàkk gis-gis, yow nga am ci benn xol bu la neexut, waaye xol bi du yàgg, ñàkk jóg gi du yàgg.
Kon réeroo am na seen diggante.
Non, amul, dama lay jox exemple rek. Yàqkat nag fu mu nekk dañ fa yàq, te maanaam kër Wally daa bëri ay yàqkat. Yàqkat ya fa nekk nag ñi ci ëpp gëmuñu ko.
Gëmuñu waay.
Wally dafa bëri ñu muy àndal te gëmuñu ko. Man ragaluma ko, Yàlla bind. Man Sëñ Tuubaa dimbali na ma. Muy waaleet nangamat nangamat keneen ak keneen laa ci yemale. Wally fonk naa ko ba pare. Moom mooy wëlbatikoo wan ma lu tax man fonkeel googu ñàkk bañ a dem, te xam nga mooy lan? Mu wan Sëñ Tuubaa ginnaaw mooy tax ma bàyyi ko.
Loolu du am.
Waaw. Ah
Loolu moom jàpp mooy dina am.
waaw, moom boo nee Sëñ Tuubaa gannaaw man ma bàyyi ko, waaye fi yéen ma ngeen sëriñ bi man maa ngeen moom.
D'accord.
Waaw, yàqkat yi nag moom bëri na ñoo xam ne ñu dem di njabar Wally njabar yu doy waar sax. Wallaahi wa Rabbul kaaba, pour di ko dëddaleen ay niti démbam. Wallaahi pour di ko dëddaleen ay niti démbam sax laa la wax.
Di liggéey Wally parce que mu tàqali ko yéen ñi nga xamante ne yéen anam dem ci entourage am,
Déggoo man la dem, dama ni la rek am na ñooy dem di ko njabar pour di ko dëddaleen ay niti démbam.
ci xarit yi muy àndal ñooy def lool.
Waaw, déggoo la man dama la jox exemple rek. Waaw, ñooñu bu ñi nga xam ne dañoo bëgg moom mu gëm ko ñoom, maanaam ñi nga xam ne dañoo dem ba seen tolluwaay ci moom, ñoom gisuñu lu dut moom, te it bëgguñu lu dut moom mu dëtmal leen. Xam nga fi ma waxee? Ndax am na loo xam ne tey bu fa kenn amee cër googu mën naa yàqal kee cëram.
Ñoom nag li seeni pexe mooy lan? Fexe ba ñu dajale cër yëpp ñoom ñu moom ko.
Jox la ko. Dégg
Te loolu yëpp yëfi àdduna la, day jeex. Marwaali du soobis, soobis day jeex, te man moom sunu ànd du jeex ndax sëriñ bi lañ àndee.
ndeysaan, am na solo.
Te moom bala moo xam ne ànd gi lu dëggu la te sëriñ bee tax ba yow mal xiyaam.
Incha Allah, Yàlla na yeex.
Ah, keroog bañ demee Màkka la ma ko wax ca Kaaba ga mu dégg ko, ku la bëggul du la wax loolu ca Kaaba ga.
Ma ne Yàlla yaay. Lan nga ko wax?
Non, loolu moom xam na, man xam naa.
Ñamal ñu ci rek, kenn du ko.
De moom xam na, man xam naa. Vidéo boobu ma ngi ci internet bi, mu jël loxoom lëng ma, man tamit ma lëng ko.
Ndeysaan,
Kàddu ya ma ko wax ca Kaaba ga, ku la gëmul ak ku la bëggul gëm naan du la wax loolu.
dëgg la, am na solo.
Gëm nag bu ma waxee waxuma gëm, man gëm naa Sëñ Tuubaa ba noppi, waaye bëgg at cofeel laa wax.
Dëgg la, d'accord, am na solo.
Waaw ah.
Alors am na solo délégué.
Yàq yi baax rek. Buñ xam nga Sénégal buñ la yàgg gis nit chaque jour ñu lay gis ci ay nangam nangam, buñ la gisul rek dan naan maanaam xam nga li ma la wax, yàqoo am na.
Waaw, ak moment bi yoon bi nga jël nee nga léegi bàyyi nga boîte yi.
Waaw naa waaw dañ naan waaw dañ naan yàqoo am na.
Waaw.
Xam nga li ma la wax, buñ la daan gis chaque jour vogue gisatuñ la vogue, wala ñu la daan gis ay concert gisuñu la, wala ñu la daan gis nangam, wala ñu gëj laa gis kër sa waay rek ñu ne yàqoo am na.
Léegi lan moo waral nga changé, dematoo Vogue, dematoo Baara moon, dematoo fenn, nga toog?
Non, vogue moom lu tax ma bàyyi fa mooy damaa taxaw fa ma daan taxaw ci ruq boobu, benn waay ñu yor sàngara, man xamu woon ne sax dañ ko fay jaayee, ñu këpp ma sàngara sax, wallaahi ma bàyyi fa.
Ah, doy na waar de.
At yeneen yoo xam ne rek mbiri suñu borom rek moo ñëw rek, loolu la rek, waaw du dara.
Mbiru suñu
Waaw xam nga murit nag sëriñ bi bu la waree soppi rek da lay soppi. Am na loo xam ne tolluwaayu doomu aadama la te jaar-jaaru àdduna la, bu ci nit jaayee rek coobare suñu borom la te destin la. Waaw xañ na yooyu fi àdduna la rek ah.
loolu moo tax.
Waaye teewul fa ma ne ci moom maa ngi fa ba léegi.
D'accord, am na
Waaw bu ko nit songoon léegi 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 ngeen gis ma.
nga jógaat attaque.
Waaw de ci zaahir nag ak ci baatin dama ko boole léegi, dafa moom léegi dafa boole ñaari cër ci man, côté zaahir ak côté baatin, te loolu lu kawe te lu rëy la.
D'accord, am na solo délégué. Mais tamit li nga xamante ni moom moo gën a nekk faar ci actualité bi, dañu ciy ñëw rek, muy ki nga xamante ni moom moo di Serigne Issa. Serigne Issa Touré nag, ay mbiram ku ne xam na ko, fan yii yëpp moom la ñuy waxtaanee ginnaaw bi nga xamante ni tuuma dal na ci kawam, muy ay taalibe yoo xamante ni si nekkoon nañ ak moom di ko jiiñ li nga xamante ni moom moo di wàllum ngóor jigéen, ni ko da leen doon tëdd ak yu demee noonu.
Waaw ndeysaan, allahu akbar.
Ginnaaw tuuma ji, sëriñ bi disparaître na 21 jours, par la suite ñu trouvé ko ci benn forage, ñu ni décédé na. Naka nga jàngatee li nga xamante ni dal na ci ñoom?
Waaw ñooñu ko tuumaal ay mag lañ wala ay ndaw?
Waaw, ki ñu jot a génne de du mag noonu, xam naa ni moins de 20 ans wala 20 ans et quelque rek.
Moom lu leer nañ la am ci tuuma googu mu def.
Waaw, mais nee na fa la doon jànge, moom sëriñ bi moo ko def la.
Moom ginnaaw bis kooku faatu la wax loolu.
Non, avant loolu tuuma jooju noonu ci la disparaître après.
Ah ci la dem.
Waaw,
Waaw bi ma am na vidéo bu ma gis ñu wane ay gants ay nangam ak nangam ak nangam. Allahu axlan.
Yàlla rek xam.
Ñi ko rey bu dee dañ ko rey ñoom xam nañ at Yàlla, waaye bu dee daa xaru moom xam na at Yàlla.
Waaw,
Bu dee daa xaru, exemple bi may joxe, lépp lu mu defoon ci lu baax ci Alxuraan yàq na ko. Bu dee daa xaru,
waaw, xar dafa rëy, Yàlla bu
waaw dama ni bu dee daa xaru, bu dee daa xaru allahu axlan nag Yàlla moo xam. Bu dee daa xaru lépp lu mu defoon ci lu baax ci Alxuraan yàq na ko. Bu dee dañ koo rey it lépp lu mu am tawféex lay doon ci moom, ndax ku nu rey moom daanaka ci yeneen melokaan la. Tuuma googu nag ñu ko teg, tuuma yàgg na ci as gor.
dëgg la,
Nit loo tegulul sa bopp bët wala loo fekkewul wala lu amul preuve, kooku neexut a juger.
dëgg la.
Nit nag mën ngaa xëy rek ñu fay lay koppar nga ni tuumaalal diw, nga tuumaal ko. Waaw am na di ci réew mi,
D'accord.
tuuma ma ngi fi du fi jóg. Tey nit day gis délégué mi neexu ko ñu fexe ko def ay mbir rek tuumaal ko, am na fi. Kaso bi ay tuumaa fa bari di.
Wallaay, moo tax ñu tëdd fa ñu bari.
Waaw ku fekkee nag kooku def ni diw mi borom ñaari nangam la te tegoo ci sa bët mu def ko, tegoo ci sa bët, kooku moom àtte ba yàlla la. Doomu aadama yi nekk fi yëpp kenn mënu laa juger, Yàlla rek la mën a juger, te Yàlla xam na la ca war dina ko def, ndax tuuma dafa garaaw.
Dafa garaaw, dafa rëy. D'accord,
Yàlla bañ na ko ba njaalo sax dafa laaj ay seede yu bari nga njaalo rek.
ñu bokkul fu mu
Waaw waaw kon kay boo gisee borom ñaari tur rek nangam ak nangam, loolu doy na waar daal ci ab kilifa xawma daal. Ah waaw waaw kéemaan la daal.
mu xaddam la tamit ki am na ay li nga xamante ni moom moo di ay taalibe, mais nekk na loo xamante ni si tamit Waaw, parce que je pense que am na soxna, parce que am na ay doom, am na ku génn ni doomam la ci intervenant yi.
Waaw ah waaw moom amul, am nay soxna. Waaw.
Xamaa xamul doomu géño la wala doomu lan nag.
Kooku génn sax ne da moom, kooku génn ne da pa dañ ko doon sàkku te sàkku gi amul preuve. Yàlla rek nag moo xam moom loolu at moom at sa ustaas ba, te ustaas bi faatu na. Moom mi wax loolu kenn mënul xam, amul preuve, amoo vidéo, amoo seede, amoo dara loo xam ne mën na nangam. Génn na rek wax. Te moom it fekkoon ne loolu am na, lu tax génnul wax ko bu yàgg ba léegi?
Waaw, ñu bëri nag ñu ngi posé la question lan moo tax mu xaar ba tey.
Waaw, mu xaar ba tey doog di ko wax.
Est-ce que fayuñu ko wala genre.
Waaw, mooy li ma wax sànq rek, yaa ngi ciy ñëw. Ndax nit bu fekkee ne dalaa yàgg def dara te neexu la, yow mu leer ne la kii ma ngi lay sàkku te lim sàkku gi du yoon, demal ci say waajur nga leen ah ke ngeen ma jox mu may jàngal de, bu guddi jotee daf may def nangam.
Wax leen.
Say waajur jël say matuwaay. Waaye nga toog ba am 20 ans nga wax.
Mën na loolu, xaw ma exactement ñaata at la, mais
Ban année la demoon ca daara ja? Ban année la demoon ca daara ja? Kon kañ la nangam ak nangam?
yàgg na.
Xam nga il faut yooyu tamit ñu ciy bàyyi xel. Xam nga nit ki mënuñu laa def dara def dara def dara, nga toog ba benn moment bi rek nga doog di génn di attaqué. Te attaque bi lu tax defoo demoo ci say waajur nga génn attaqué ci internet? Kon am na lu ci luus. Waaw, ah xam-xam bi nag bëriwu ci, sama kii rek laa sànni.
Waaw, d'accord. Mais gis nañu délégué, ces dernières années li nga xamante ni moom moo di tuuma yu mel noonu dafay bëri trop trop lu muy aw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sëriñu daara yi, waa ilaa ñi nga xamante ni moom moo di yenn sëriñ yi. Dañ leen di tuumaal souvent yaa ñi ngi tëddee ay xale yu jigéen peut-être, wala sax ñuy tëddee ñi nga xamante ni si ay góor la ñu yor leen. Tuuma ju mel noonu à chaque fois ñu koy darale ci ñi nga xamante ni mun nañ leen a def repère ci wàllu diine.
Waaw, xam nga tey danoo toll ci ñoo xam ne muy franc-maçon at ay lobby yoo xam ne alxuraan da leen a jaral lu ne pour yàq ko. Ndax xam nga fi may waxee,
Bu baax.
maanaam danoo toll ci foo xam ne lobby yu bari yoo xam ne alxuraan at mbindum sunu borom mi at yonent bi at sëriñ bi neexu leen, da leen di jaral nag ñuy dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jël lool di ko def ci bopp nit ñi, def leen ay yenn tuuma yi pour wàññi seen daraja ak seen doole. Comprendre nga? Pour wàññi seen daraja ak seen doole, ndax bu ñu wàññee ustaas yi jàngale alxuraan rek, kon alxuraan ah waaw foofu lañ toll. Xam nga baax li ma la wax, bëri na lu ñuy wax naan ustaas bi def na nangam te gisuñu preuve.
Bu baax, day sooxe.
Man bokk gisuma preuve. Ña yor dossier yi di ko enquête nag ñoom ñoo xam la tax ñu téye nit ki. Waaye dana toll foo xam ne lobby yi ñoom de loolu alxuraan ji saboote alxuraan da leen a jaral ñuy fay nit. Te xam nga boo fekkee ab xale xamut ay millions nga jox ko ay millions ne ko génnal nga def nangam, da koy def.
Loo ko wax loo mu wax, loo ko wax loo mu wax.
Ah, loo ko wax loo mu wax, foofu lañ toll. Waaye man sama gëm-gëm mooy gëwma nit ku jàng alxuraan ba alxuraan nekk sa dënn nga xam li yàlla wax.
Ngay defar ay ndaw di yar aussi.
Waaw, nga xam li yàlla wax ak li yàlla tere ak li yàlla sib ak li yàlla araamal, yow nga koy def. Gëwma loolu. Ak teb borom ñaari tur xam nañ li ci yàlla wax. Waaye yow mi xam li ci yàlla wax te jël li nga xam ne yàlla da ko araamal ak li yàlla nangu nga koy def ci ay bopp nit di def lu araam yow, man gëwma loolu. Sama gëm-gëm bopp.
Gëm-gëmu boobu, d'accord.
Waaw, nanu roy ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mii nga xam ne mu ngi tabax ay daaray alxuraan, mu ngi tabax ay école arabe ngir dundal lislaam. Foofu la réew mi war a toll. Ñun kaay ma wax la de, dañoo xamul suñu bopp de, waaye yonent bi bu ko yàlla ne woon kaay ma yónni waat la jamono, da nga tànn fi nga bëgg a dem.
Sénégal la jëm si.
Billaahi yonent bi danaan ko baal ma dem Sénégal,
Wallaay.
ndax fonk gun ko fonk, ndax maanaam siggil gi ko Seexul Xaddim siggil. Ndax xam nga baax fi may waxee, ñun dara jommunu, ñun dara jommuñu.
Baax ko. Wallaay.
Xam nga ñun lu ñu tàdde ñàkk gëm suñu bokk ak ñàkk a maanu,
Surtout ñàkk a maandu.
te yàlla maanu la njëkk bind.
Dafa am solo, am na solo trop.
Ah voilà, kon kooku daal muy ki faatu, ñoo ngi ñaan suñu borom xam na li war ci moom, te it moom la soob mu faatu ci noonee.
Sëriñ Issa mu def ko.
Borom bi dong la soob, ndax bu neexoon borom bi même buñ ko fa dugalee mën naa bañ a faatu.
Wallaay, dëgg la.
Ah, ndax boo xoolee ci yonent yàlla Yuusufa, jël nañ ko sànni ci teen, daa tax mu faatu? Neexul suñu borom, ndax mission matagul. Ah, Yuusufa ñaata kii la def ci teen ba?
Bilaay, bilaay, bëri na de.
Ah, te boobu ab xale la.
Mu jël ko sa ñu jël ko ay mbokkam, ay doomu baayam jël ko sànni ko ci teen. Ndax neex na suñu borom la neex mu bàyyi ko fa. Kon kooku tey bu neexuloon suñu borom mën nañ ko sànni ci teen ba te du faatu. Wala moom bu fa duggee sax su neexul suñu borom du faatu. Kon suñu borom la soob mu def li ko neex.
Waaw.
Waaw.
Lu am daal ci coobare suñu borom lay amee, waaye lu ci mënti am daal bëgg nañu lumière am ci mu leer, moo xam li nga xamante ne moom moo di suñu justice réew tamit leeral ko.
Waaw, borom bi la. Dina leer Yàlla de moom. Maanaam daal da nga tënk leen. Képp ku def lu bon ala kulli aal day feeñ.
Délégué, xam naa ne li nga xamante ne moom moo di mbiri sëñ bi bëgg nañu mu leer comme ni ma ko bëggee, noonu la ko Sénégalais yëpp bëggee, parce que tamit bu ñu waxee li nga xamante ne moom moo di wàllu diine dafa war lépp lu leen laal ñu di leen setal ba ñu leer naa ñu. Comme nag dee am na te ka dee moom mënatut a taxawaat benn yoon naan lii ak lii ak laa, justice rek moom moo ci mën dara. Nañu ñaan Yàlla rek mu leeral ko, setal ko.
Waaw, Yàlla rek moom moo ko mën a leeral. Justice sax day góorgóorlu rek, waaye la Yàlla def moom xamuñu dara.
Waaw, dëgg la.
Dañuy góorgóorlu ngir àdduna, ñoom foofu lañ toll. Justice moom day góorgóorlu ngir àdduna, waaye Yàlla mooy leeral lépp.
Mais Yàlla mooy leeral ëllëg.
Day leeral fii leeral fële. Nit bu la tooñee sax balaa dem fële Yàlla dina ko woon fii ba pare. Waaw, muy nit ku la njabar, muy nit ku la def lu nekk, balaa dem fële Yàlla da lay woon fii ba noppi.
Woon fi ba pare
Waaw, kon justice moom dafay nekk ngir waaw maanaam teg ñu ci yoon, ndax bu amul jikkoy àdduna bi du dox, maanaam day jikko yi day xaw a kéemtaan, lu waay neex def.
pour trancher rek. Anarchie mooy am lu neex waaye mu def.
Waaw, lu waay neex def.
Waaw,
Moo tax justice moom lu am solo la cim réew, te it lu baax la cim réew. Ñoo ngi sant nag suñu justice su réew mi nga xam ne te jamono jiñ toll gis nañ seen taxawaay ci réew mi. Waaw, ci réew mi, ndax gis nañ ne ñu ngi liggéey. Ki teewoon ñu bari gis naa ne jàpp nañ ko.
Kooku kan la?
Mooy ki daan xaawi suturas jaam ñi. Waaw, wala
Kocc dinañ ci ñëw, mais foofu dañuy pause tuuti balaa ñoo laal Kocc.
justice bi moo tax ma xaw a jël kii rek ndeysaan.
Dama bëgg tamit nga dugg tuuti ci ki nga xamante ne moom moo di Farba Ngom. Farba nag feebar na te ma ngay bëgg a yàgg ca kaso ba, noo jàngate ay mbiram?
Ay jamono daa mel ni jëloon ngeen ma fi de wala ma ne leen fii dina am ku feebar ci ñin jàpp, feebar bu métti. Farba su doon may état bi da koy bàyyi, ndax tëj gin ko tëj daa tëj wërsëgu réew mi.
Looy wax ni?
Waaw, man xam nga man faraluma Farba Macky Sall faalewuma leen. Man Yàlla dogal naa Pastef la, waaye qu'on se dise la vérité la tubaab wax.
Waaw,
At nit ki li nga gis,
dëgg la, loolu am solo.
at waaw li nga gis. Te it dafa mel ni da doon dundal ab dëkk.
Farba ci boppam.
Waaw, dafa mel ni laa wax, damay laaj.
Waaw, parce que fa mu dëkk muy Agnam ñu ngi koy waaw ñu ngi koy wax.
Moo leen di dundal. Te kuy dundalub dëkk moom boo ko tëjee rek tëj nga wërsëgu réew ma. Bu nu ko bàyyee nag réew mi wërsëg bi dina ubbeeku. Waaw, waaye
Li ngay wax nii fa ci lan nga ko teg, baatin la wala dañ la ko woon?
tëj gin ko tëj moo tëj wërsëgu réew mi. Rek dama lay wax rek, waaye buñ ko bàyyee wërsëgu réew mi dox. Xaw ma sàcc la, xaw ma du sàcc.
Délégué moom léegi danga maa jaaxal, léegi moom beneen gis-gis laa am ci yow. Nu mu demee nii délégué?
Waaw, ah dama leen wax rek, man moom Pastef laa, Sonko laa, man Sonko laa bëgg.
Dëgg la, patriote.
Waaye dama ni Farba tëj gin ko tëj moo tëj wërsëgu réew mi, bu nu ko bàyyee wërsëgu réew mi dox. Te it état bi bu fekkee bëgg naa xami sàccam, bëgg na it gaa yi génne xaalis bi ne changé bee yi.
Billet yi maanaam franc CFA yi.
Waaw, bee yi 10 000 yi da koy changé, xaalis bi lay changé.
Xaalis bi la ñuy changé. D'accord.
Bu ko changé xaalis bi dina génn, gaa yi sàcc yi dinañ génne xaalis bi dem yóbbu ko ci banque yi.
Waaw, loolu la.
Ku ko ci génnewut sa xaalis day yàqu, ba délai ba bu weesoo xaalis bi yàqu.
Xaalis bi yàq loolu
Abdoulaye Wade bi mu toogee loolu la njëkk a def, ba 2500 yi la jël tëbal def xam nga li ma la wax ah.
kooku du nit.
Kon nañu Farba su ma sañoon de état mu bàyyi ko, bu ma sañoon damaa wax rek.
Sa bëgg-bëgg.
Waaw, ndax xaw ma sàcc la moom, am nay milliards amat, am nay nangam, waaye doon na doonte doon na dundal ab dëkk. Te dëkk boobu ña fa nekk xamoo ba xam wàlliwoo nga fa, xamoo ba xam xamoo lu fa ne, Yàlla rek xam.
Loolu de.
Ginnaaw doon na leen dundal rek, te it moom Yàlla dogal na ne ministre la woon wala lan la woon.
Waaw, moom doon kii député la woon noonu rek, mais doon ministre.
Waa xañ na ab sàcc laat yooyu suñu borom rek xam lam sàcc ak ñoom ñi ko jàpp, xañ na am nañ ci lu leer, waaye bu ma sañoon daal ñu bàyyi ko. Ginnaaw dem na it ba tawat am ca, nanu ko kii rek mën na, wala ñu takkal ko sax affaire boobu.
Ko libéré. Bracelet électronique.
Waaw.
D'accord. Am na
Woo kenn woowu ma de, ay Farba yooyu xaw ma leen sax, lijjantiwu ma leen, man Macky Sall laa yamale ñoom ñaar ñëpp ca mbalit ma, waaye damaa wax sama yéene rek.
daa wax li nga gis.
Waaw, wallaahi.
D'accord. Temps yi da sama waa ji daa mel ni dafa am baatin, day gis daal ci li ma ko gisee wala nu mu demee noonu.
De du problème baatin sax, gis-gisu doomu aadama la rek.
D'accord.
Waaw, bu billaay bu nu ko bàyyee wërsëg wi dox, xéewal dina am de.
Kon nag moom wax dëgg Yàlla dama
Du Yàlla nag, moom du Yàlla, du yonent, du daara. Def lu baax la muy def ca dëkkam boobu, am ñu ay wàll yu nekk ca dëkkam boobu doo nga ko waral.
D'accord, am na solo. Kon nag nañu ci bàyyi xel, ñu bàyyi ko mu delluwaat fa mu nekkoon, parce que bëgg nañ dëkk bi changé moom, quoi qu'on puisse dire. Nit ñi sonn nañu, macha allah. Alors délégué, ñu jàll rek ci ki nga xamante ni moom moo di Kocc Barma. Kocc Barma nag, soi-disant Kocc mi ñu jàpp ni moom mooy Kocc, nee nañu kat jàpp nañu ko ni ki ci mois bi nga xamante ni moom la ñu nekk.
Waaw.
Kocc nag ni ñu ko waxee mooy yàq na ay vie yu bëri, tax na ay doomu aadama xaru, waaye tamit def na ay chantage ak yu kenn xamut ci li nga xamante ni moom moo di vidéo sextape yi nga xamante ni parfois da koy am ci yenn nit yi, moo xam célébrité la wala lu mu mën di doon. Naka nga jàngate affaire Kocc?
Kocc de xanaa kojal ko ba ca kaso ba rek.
Ma nga ca kaso ba kay.
Te it su doon may justice, damay bind décret boo xam ne saa bu nu xëyee 6 heures du matin ba nu julli fajar ba noppi ba nu appel, moom Kocc ci boppam dañ koy woo ba mu ñëw, ñu futti ko wut ndox mu sedd guyu, prisonnier bu nekk ñëw dóor.
Lan?
Wallaahi.
Nga bëgg ñu torturer ko ci biir kaso bi?
Non, dama ni bu doon may justice, damay signer décret boo xam ne day jóge ci ministre de l'intérieur, jóge ci ministre de la justice, jóge ci président, jóge ci premier ministre, ngir jëmale ko ci Kocc. Maanaam def décret boo xam ne dañ koy jox garde président, wala ñu koy waxee rek, ah waaw.
Garde prisonnier.
Heure bu nu xëyee 6 heures du matin, ginnaaw bu nu defee appel ba noppi, appel mooy kaso bi dañ lay 6 heures ñëpp dañuy génn ñu appel pour xool ba xam am na ko manqué ko manqué wul. Bu nu ko defee ba noppi, ñu jàpp ci loxoom xëcc ko ba ca terrain ba, wut ndox mu sedd guyu xëpp ko ko, prisonnier bu nekk nag ñëw dóor. Waaw, moom loolu moom atteem foofu la war a commencer mbugalam.
Mais loolu bu ñu ko defee baa du dee, day metti.
Ah non non, mais mbugalam foofu la war a commencer moom. Moom Yàlla noppi na ci biñ ko jàppee, foofu la mbugalam war a commencer. Sa mbokk, sama mbokk, ñàkkul ne bis Kocc toroxal na ko.
Ñëpp kay.
Man nag maa ngi sant Yàlla, yonent bi, sëriñ bi, ba yu ñàkk fayda yu xeebu yooyu suñu borom boolewuma ca. Waaw.
Délégué, ñu bëri tiit nañ yàq di jàpp ni que yor na seen vidéo.
Déet, waaw, ku def déet, ku def kay mooy tiit, waaye ku defut jëwut tiit.
Xam nga mën nga bañ a def dara sax mu yor sa vidéo. Yow daal am nga certitude que ni sa vidéo néew fa moom.
Dama ni maa ngi sant Yàlla, man damay sant Yàlla laa la wax. Ba maanaam yu doyee di yooyu di ay mbirum koccat di toog di wax ci affaire yu bonat yooyu nekkuma ci laa wax. Kocc nag loolu ma man yéene jooju laa am ci moom jamono ji. Nit nag kenn du ko yéene lu bon, waaye man loolu laa am ci moom. Ndax lan?
Détruire na ay vie de.
Ndax dafa yàq ay àdduna yu bari. Ba pare man li ma ci gën a naqari, mu toog ne day tudd doomam, xaw ma day mariage. Ab vidéo gis naa ko de.
Waaw, génn na, mais la dame génnewuñu kanam bi.
Waaw, maanaam sa njaboot di lekk xéewal goo xam ne tey xéewal googu ña la ko jox yow ci ay chantage yi awra nga ko amee.
Dañu ko kii masque. Wallaay, ñoo xam duñ tëddee duñu nelaw ay nit yu
Te yow nga yor sa jabaru awra, sa awra jabar, dem ba am seen moom doom di ngénte kooku ci alalu awray jàmbur.
day na waar de.
Ndax xam nga fi ma waxee?
Bu baax.
Kon kooku nit ku yées la. Kooku bokkul ci diine benn diine. Yéeféer yi sax bëgguñu ko. Ba pare nga am ci xel mu dal, toog ci réew mi di am ay parking,
Waaw, am ay parking di louer ay oto. Dégg naa célébrité yu bari mooy nu louer oto.
ay oto.
Daaw la louer oto wala?
Man damaa xam, allahu akbar, Yàlla rek xam luwee naa ba taay waaye xam parking fu mu ne. Ah ah, kenn xamul.
Ok.
Nga am sa fullaay sa fayda joo xam ne nag nekk ci réew mi di dox nu mu la neexee, te fekk ne am na ñoo xam ne faatu nañ ndax sa jëmm.
Wallaay.
Allahu akbar. Yow tas nga kër, tas nga sëy, tas nga relation, faat nga ay doomu aadama. Ndax lan? Ci chantage booy chantage nit ki, boo ko laajee koppar joxulu ko, nga jël ko wili pande ko ci internet bi. Ndax lan? Alalu àdduna.
Waaw, parce que tamit dégg naa ci victime yi koo xamante ne nee na daf maanaam daf ko doon chantage ba tax moom loolu noonu la xalaat ba décédé. Léegi mbokk yi di ko woo pour mu dindi vidéo yi parce que nit ki décédé na, mu ndax li ñu jaxal amul 2 millions pour ñu yónnee ko ko. Est-ce que moom réellement nit la nag?
Nit la, day nit ku bon. Daa am ñoo xam ne suñu borom day na mooñ ñu bon, duñu baax àdduna, duñu baax àllaaxira. Ñooñu moom jëxal na ma, ñooñu moom sawara dëggantaan njaay lañ jëm. Bon mënut a weesu loolu. Ñooñu bokkuñu, déggoo man la, bokkuñu ci benn diine. Ñooñu yéeféer sax seexlu na leen. Kocc yéeféer sax seexlu na ko.
Moo tax man la sunu justice bi mu ngi liggéey, ndax koo xam ne tëna réew mi ay at.
Waaw, depuis 2017 ba léegi ñu ngi koy xool.
Ah waaw, waaw, ay at mu tëwaare mu të justice yi fi jot a jóge.
Depuis 2017 ba léegi ñu ngi koy xool.
Justice bi ñëw ak seeni xarañte ci ñi ñu àndal ci liggéey bi, muy police di gendarmerie di BIP di waa ñëpp, GIGN ñëpp àndal ci seen xarañte, fexe ba loqarti kooku nga xam ne mooy yàq jeunesse bi, kooku nga xam ne ma ngi deeloo nit ñi ci luñ wër, ci dee goo xam ne warut a nekk lu jaar yoon, ci lan affaire de chantage.
GIGN ak yëpp.
Képp koo xam ne nag suñu borom dogal na nga bokk ca lobby boobee, nan la jàpp.
Parce que normalement réseau la war a doon.
Waaw, li ma wax nii pour décret boobu, pour ñu war koo signer, bu ñu ko signé tamit duñ ko signé ci Kocc kese, képp ku bokkoon ci dossier bi rek dañ koy signé waale décret boobu. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Kocc atteem loolu la.
Ñu jàpp ne Adamo ci réseau bi la bokk wala xam na Kocc nag.
Ah non, man nag ay wax ci yooyu moom man du ma ci def, du ma ci sawar.
Damay daw.
Non, pas daw, maa tollut ci niveau boobu. Adamo bu nekkee xaritu Koccat mu xam Koccat, waaye moom warut xam ku bon ci li ma jàpp, ndax ni ma gisee yaayam ku baax la.
Lu tax?
Kocc képp koo xam ne rek am nga liggéeyub ndey, baa ngay nit ku baax rek, waroo koo xam, baa nga koy seqalanteen moom ay message. Yàq na fi àdduna kii, suñu borom a ko suturaal ba mu defaruwaat, muy bii kii Mbaacu Njaay.
Mbathio Ndiaye. Mbathio Ndiaye ak Tafi aussi, Tafi musicien.
Waa taxawal ma ñëw. Yàq na fi àdduna kooku sa kooku laay laay boobu, laay laay gelu Sidi Jóob bu njëkk ba.
Kan la ci? Laay laay. Ah, yaa awa rasul.
Waaw, maa ngi jégalu di sëñ Sidi, am nga soxna, maa ngi tuub de, damaa fàtte tur rek. Ah waaw, bo ñoom am demuñu ko fa woon.
Yaa awa rasul. Ah, daa mel de.
Ah jël, waaw, comprendre nga at gi, waaw, comprendre nga at yeneen ak yeneen ak yeneen, ñooñu ñëpp tey nga jël seeni ay nangam bëgg leen a santaas ci yu ñàkk fayda.
Mais gis nañ ko, mais gisuñu ko woon.
Lan moo waral loolu? Ndax lan ay koppar?
Alalu àdduna.
Te yow Yàlla dimbali ne am nga bopp, sa bopp boobu man nit ko am bopp la nag. Bopp boobu nga am, amoo lenn, amoo benn xalaat boo ci def lu dul den détourner ay doomu aadama. Détourner dañ koy waxee xaw ma.
Ah, xam nga am bopp moom moo tax mu nekk lu plus de 5 ans di manipuler ay nation boo xamante ni nation bu toll Sénégal nga koy manipuler ay
Moom laa lay wax, am bopp tax mu toog fi mu toog, toog fi mu toog, waaw, toog fi mu toog di liggéey li muy liggéey te gars yi mënuñu ko jàpp.
te génnul fenn.
Am bopp tax mu am ay xalaat di dem ba am ay restaurant, ci biir restaurant yi mu fay def ay mbir. Am bopp tax muy def ay parking. Loolu yëpp ci xam-xam la.
Yàlla moo ko ëpp doole.
Waaye Yàlla moom képp moo tax man la képp kuy def lu bon, billaahi lu mu yàgg-yàgg da ngay feeñ, lu mu yàgg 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 da ngay feeñ. Kocc daal moom maa ngi ñaan justice su réew mi nanu ko def décret boobu ngir Yàlla ak yonent bi, ndax loolu la mérite.
D'accord. Alors Mbathio plainte na ko, jóge na fa mu nekkoon sax ñëw plainte ko uniquement pour li nga xamante ni moom moo xew.
Waaw.
Mais Tafi moom moo gën a grave parce que moom dem na ba ni moom doom sax bugg ko wala jabar ndax situation bi nga xamante ni Kocc dundloo na ko.
Ku ciy tafi?
Tafi la musicien, xamoo ko te mu ànd nag Wally Seck benn clip boobu, xamoo Tafi? Te mu tatouage si yaram bi nii genre.
Non, laay xaw ma fu mu bokk fii ci réew mi.
Ah waa sénégalais la.
Ah ndeysaan, wallaahi xaw ma ko wallaahi. Waaw, soxna Mbaaco nag moom bu doon maay moom sax yooyu du ma ko ci fekk. Waaw, bu doon maay moom ay plainte yooyu jaru ko di.
Ah.
Waaye yow da nga amoon jafe-jafe, sunu borom ka leen tegoon jafe-jafe bi, sunu borom moom man nag ba gaa yi téye ko, kooku daa jarati plainte. Ndax moom ala kulli al plainte Mbaaco Njaay moom mënu faa am benn njëriñ. Xam lu tax mënu faa am benn njëriñ? Dañ ni 5000 plainte moo nga fa.
Waaw.
Moom ginnaaw bu na ko jàppee ba pare lay doog a ñëw di def plainte, amatul njëriñ. Bu doon maay moom du ma sax di plainte nit ñi di xamalaat yow say mbir démb,
Dëgg la.
ndax plainte boobu moo tax ñuy fàttaliku moom ne amoon na fa.
Amoon na lu xew.
Ndax xam nga fi may waxee?
Bu baax.
Bu doon maay moom du ma ko def, damay bàyyi lépp ci loxo Yàlla, na nga ko bàyyi woon ci loxo Yàlla.
Nday.
Plainte woo woon ba joon ni Yàlla tey, kon bul plainte. Soo plaintee rek yow yaa ngi xayuwaat sa sutura si démb la di bàyyi, maanaam defaat nit ñi seenum xel yow voilà la amoon na lu xew.
Amoon na lu xew.
Tey bu fekkoon plainte wul sax duñ suñ xel sax du dem ni soxna Mbaaco moomu jaaroon na ca. Ah waaw, bu doon maay moom nag du ma ko def.
Doo ci plainte.
Waaw ah ndax moom suñ Kocc moom mun na musa kab waane waane ba mu génn ci kaso boobee.
D'accord, am na solo délégué. Déedéet.
Waaw déedéet, mënut a nekk.
Dañuy ragal yeneen Kocc génnaat.
Ah non non non, Kocc moom gëw moo amu amaat ci réew mi. Sa waay si ñii caaxaanuñ de, dañuy liggéey de.
Waaw, loolu am na moom.
Sonko Jomaay mi, ah non non non, dañuy liggéey de. Lépp luy lu bon ci réew mi dañ ko fi jëlee.
Am na solo, d'accord.
Réew mi ci diine lay mujj.
Yàlla baax na, espère.
Te kaay ma wax la benn affaire. Afrique, nit ku ñuul, nit ku ñuul laa la wax de, Afrique
Waaw.
ñëpp ci ginnaaw Sénégal la ñu topp ëllëg. Waaw,
Ah.
maa la wax loolu.
Moo tax man la ñii dañuy liggéey caaxaanunu, te taxawaayu siggil der bu ñuul la ñu taxaw, taxawaayu jëlee fi not yi ñu gaay yi di not lañ taxaw, taxawaayu fulla la ñu taxaw, taxawaayu fayda la ñu taxaw, taxawaayu benn président bañ ñoo yàpp ci lañ taxaw. Preuve en est que bi Diomaye demee sunu réew moom di Amérique, fulla at fayda la fa wone. Ba tax bi muy def discours, le président Amérique Trump dafa taxaw def la li tubaab naan la concentration
Concentré wu ci li muy wax.
ci président Diomaye ca la muy wax. Te pourtant yeneen président yi bi muy wax concentré wul, mais dafa concentré wu ci li mu xam nga lan moo waral loolu? Fulla at fayda ju Diomaye wane ci boppam, gëm li mu doon, gëm ni sénégalais la, gëm ne moom der bu ñuul la, te fu mu nekk représentant der bu ñuul la war a taxawee. Adduna bi nag dafa toll foo xam ne ñun Afrique, ñun der bu ñuul, danoo war a doo booloo doon benn, muy not yéen ñu doon not ba jonni Yàlla tey mu jeex fi. Afrique maanaam nit ku ñuul moo war a jiite àdduna. Bu lislaam jiitoo, chrétien ciy topp, après leneen doog di ñëw.
Leneen luy doog a ñëw am na solo.
Waaye nag der bu ñuul day jiitu, leneen li ciy topp topp ci. Te der bu ñuul nag pour mu jiitu, Sénégal gii la war a commencer, ñoom ñoo ko war a liggéey.
Am na solo délégué, waxtaan bi neex na, ma bàyyi la rek nga tàggu mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw. Waaw, ginnaaw bañ sante Yàlla julli ci yonent bi, ñu ngi santaat sëriñ bi di wax ne nanu waaj màggal gi.
Waaw, lu am solo la.
Man moom jekk naa 2026 bi laa nekk di waajal nii.
Ah bon, macha allah.
Waa 2026 ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom defal nu tawféex nag. Moom su Yàlla ma ngi ñaan Yàlla sunu borom defal ñu tawféex, di ñaani sëriñ bi mu ñaan yonent bi, yonent bi ñaan sunu borom mu defal ñu jàmm ak tawféex ak wér-gi-yaram ba nu fekkee bés bi.
Amiin, surtout loolu
Ñaan ko it mu ñaan ko yonent bi, mu ñaan ko sunu borom mu defal ñu ay xéewal, bépp jullit wala bépp doomu aadama rek am ay xéewal, soxla faj ko.
am soxla
Yàlla mën na ko, te it am na ko, te it yonent bi jege na ko, sëriñ bi jege na ko, te Yàlla nañu ko defal.
Yàlla nañu ko def.
Ñu ngi ñaan sunu borom defal tawféex ci réew mi, ñu def màggal gi ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te it sant Yàlla rek moo nu war.
Dëgg la.
Nañu santaat sëriñ bi di wax jërëjëfati Sëriñ Touba, jërëjëfati Sëriñ Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye jaaraama Cheikh Saliou Mbacké. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi sant bu baax, di sant mag ñu baax ñi àndoon ak sëriñ bi nag.
Waaw, ñu jara sant la.
Waaw, dañuy sant sëriñ bi, waaye di sant mag ñu baax ñi àndoon ak sëriñ bi. Ay jàmbaar lañ, bàyyi seen lépp dëdmal Sëriñ Touba. Te ñoom ñooñu may jom at fulaat fayda ba nu xam ne ñu toppee sëriñ bi. Ginnaaw bu nu tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall rek, tudd nañ mag ñu baax ñëpp, ndax moom moo nu wan yoon wi, moo nu wan nan la ñuy toppee Sëriñ Touba, moo nu wan ab murit nan lay doxee, moo nu wan garaatu murit saadi boo ko bëggee am fan ngay jaar, moom Cheikh Ibrahima moon ko woon.
Ci toppam am na solo,
Kon ñu ngi leen di sant ñoom it, di féddali sunu cant, di ko jox sëriñ bi, mu jox ko yonent bi, mu jox ko sunu borom, ne ko mu xam ne am nañ ak cant jëmale ko ci mag ñi toppoon sëriñ bi.
macha allah, am na solo de bu baax,
Ndax xam nga fi ma waxee, dama ni ñu ngi yëkkati ak cant di ko jox sëriñ bi, mu jox ko yonent bi, mu jox ko sunu borom, mu xam ne am nañ ak cant jëmale ko ci mag ñi toppoon sëriñ bi.
macha allah,
Ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Tahir lanaa humrana sahir lanaa badana wa hab lanaa rusa wa tawfiq. Yàlla nañu Yàlla defal.
am na solo.
Damay def émission maa waaw.
Alors délégué, maa ngi lay gërëm bu baax ci disponibilité bi, di kontaan également ci waxtaan bi.
Waaw, jërëjëf. Waaw
Waxtaan bi am na solo te bëri na jàng. Lii rek dañu ci jublu. Xam nga ñun bu ñu duggee ci safar gi nag, murid yi toll ñun dañuy kontaan ba tellement que lu waay wax ci sëñ bi rek du ñu bëgg mu jeex, te tamit duñu doyal.
waaw waaw waaw, ndeysaan, wallaay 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 ndeysaan, wallaay
Di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo may jàppale à tout moment ci li nga xamante ni moom moo di sama émission ak di jàpp ci combat bi.
wallaay
Ku ci mel ni ki nga xamante ni moom moo di Ouzin Lo, moom nag ma nga fa xamante ni moom moo di Chine. Ouzin moom mooy borom Chine Sénégal, maanaam borom cargo yi, greffage goo leen gis ma teg Ko bu jongama bu rafet rek moom moo ma ko jox.
wallaay
Loo siré xujaag ndaam nee naa la koo jaay greffage baaxut te incha allahu rabbi yow dangaa baax te tamit dangaa bëgg li nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou. Fi ne nii xam naa ne tam naa ne moom fi ne nii talatul dara lu dul li nga xamante ni moom moo di safar gi. Di leen wax ne ku bëgg greffage gu baax gu oyof, gis ngeen li nga xamante ni moom laay teg di rajo di mel nu ma saf, moom di Ouzin Lo moom moo ma koy jox, moom borom Sénégal siin. Nee naa leen que moom macha allah li nga xamante ni moom moo di qualité ak bon prix moom boo ko bëggee rek nga dem ci moom. Di gërëm également ki nga xamante ni moom moo di Abou Events, sama xarit boobu, moom ma nga fa nga xamante ni moom moo di Saint-Louis du Sénégal, l'homme des grands événements laa koy woowee. Loo leen gis rek ñu tëgg ko ci lu neex ci Sénégal, loxo ma nga ci moom Abou Events. Ma koy gërëmaat bu baax a baax a baax. Di gërëm également ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima mi nekkoon ci caméra bi, Fara Somu Serigne Sali moo leen nekk leen ci micro bi. Di gërëm tamit mbokk internet yi, du ma leen bàyyi benn yoon, ndaxte saa su nekk rek ñoom ñoo ñuy topp di ñu dooleel, lu ñu génnee ngeen seetaan, aimer, partager. Di leen gërëmaat bu baax a baax, di leen jox dig daje ak beneen invité.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.